Ngi lay ñaan nga abonné. Nii rek nga koy defee, mooy noonu ngay seen noonu.
أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان. بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا هدى بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل. Kii, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu xaq te di leen baal, di ñaan sunu Boroom mu boole ñu baal, di jéglu bu baax a baax nag ci kàddu gi tey, di sàkku ñaan ci ñëpp rek. Ñu tolloon ci sëriñ bi fi mu doon waxee ci téereem bii di Jawharun Nafis, yi nga xam ne dañ koy tere mu kàllaf mu di ko def. Mu bokk ca wa min ihanatin, ak ci ak doyadal, aw intihaarin, wala ak gëdd, li muslimin, ñeel ab jullit, aw sabbihi, wala ak ŋàññeem, bil xaari, ci gàcce. Bokk na ci li nga xam ne dañ koy tere mu kàllaf muy doyadal ab jullit, di ko xeeb, di ko woyofal, di woyofal mbiram. Déedéet, ab jullit danga ko war a màggal, yëkkati ko, jox ko dara, jox ko wàccuwaayam. Waaye di ko gëdd it dañ koy tere, di gëdd ab jullit, di wax ak moom mel ne ku koy gëdd. Loolu it nee na bokk na ci li nga xam ne dañ koy tere nga di ko def ab jullit. Ab jullit dafa foor fa Yàlla. Wala nga di ko ŋàññi, di ko wax baat yu ñaaw, wala nga di ko saaga, wala nga di ko teg gàcca, yooyu yépp nee na ku nekk war naa moytandiku di ko teg ab jullit. Wa mislu di, kem yii la, taxwiifuhu, ak ragalloom, taxwiifan, ak ragalloo, fi xayri xaqi shari, ci dul xaqi sharia, laa taxiifa, bul jeng. Nee na bokk na ci yi nga xam ne dañ koy tere, comme niñ la teree doyadal ko, gëdd ko, ŋàññi ko, ragalloo ko it nee na bokk na ci li ñuy tere. Ngay tiitloo ab jullit, di ko ragalloo, di ko def loo xam ne day tax mu ragal wala mu tiit, du ñeme. Nee na loolu bokk na ci li nga xam ne dañ koy tere nga di ko def ab jullit. Lu dul ne nag ragalloo ko dafa nekk loo xam ne sariya moo ko laaj. Sariya moo laaj nag ñu tiital ko, ragalloo ko ngir lu muy def te waru koo def. Nee na loola moom, nee na kenn du ko tere. Bu dee ne dafa jalgati sariya, bu boobaa kenn du ko tere. Jullit boo xam ne dafa tegu caw yoon, amut ak problème kenn, ëpp nag problème ak sariya, nga di ko ragalloo wala nga koy doyadal ak xëpp xupp ak yooyu la ñuy bañ. Waaye ku jàdd sariya moom taxut di wax. Wa hakada, niki nii la, alyaminu, giñ, bi talaaqi, ci pase, muharramun, lu am na lu ma jël, lakinahu, waaye moom, fil xaddi, ci géteñ ga, wa tanziri, ak ñaax ga, mu jawasun, lu ñu daganal la, inda fuxoolil xiiri, fa kooyi tànnif ya. Lakinahu, waaye moom, fil xaddi, ci géteñ ga, wa tanziri, ak yar ga, mu jawasun, lu ñu daganal la, inda fuxoolil xiiri, fa kooyi tànnif ya. At tanzir, bu ko arab waxee, mooy at ta'dib, mooy yar, def loo xam ne day tax mu yaru. Nee na nag bu dee ne moom dafa jàdd sariya moom bañ war koo géteñ, war a fayu ci kawam, mel ne mu tooñ sariya, mu rey nit wala yu demee noonu. Nee na bu boobaa moom ak ragalloo ko wala tiitloo ko yu demee noonu, wala mu ñàkk a julli, ñu di ko xëpp ak waar ak yooyu, nee na loolu kenn du ko tere. Wala sax mu def loo xam ne dafay laaj lislaam nag yar ko. Waaw, mu def loo xam ne moom duñ la ca rey, waaye nag nekkutu yoon, kenn waru koo def. Nee na kon bu boobaa kooku attekat ba war na ko woo, bu ko defee daat koy yar, waaw, ragal loo ko, wala mu gëdd ko, wala mu xupp ko ba daal loolee mu bàyyi ko, wala du ko def. Nee na loolu moom, nee na boroom xam-xam yi daganal nañ ko ci lu demee noonu, muy ci géteñ wala wàllu yar. Maanaam lim la waxoon ne la ab jullit kenn du ko doyadal, kenn du ko gëdd, kenn du ko ŋàññi, kenn du ko ragal loo, loolu la bañ nga généraliser ko. Déedéet, loolu lay bañ. Nee na bu dee ci loo xam ne nag lu yoona ko laaj moom, nee na kon bu baax dara nekkut ca, kenn duutu ko tere.
Wa hakada niki nii la alyaminu giñ bi talaax ci passé muharram lu ñu xaraamal la wala sa bittifaaq, waaye nag déet muy nekk ci ak dëppoo. Nee na bokk na ci li nga xam ne dañ koy tere giñ ci passé, giñ ci fase. Nee na loolu dafa araam, waaye nag nee na borom xam-xam yépp dëppoowuñ nag ci araam gim araam. Waaw, maanaam daal ala kulli xaal moom luñ tere la, booy fase daal faseer rek, waaye di ca giñ nag moom loolu dañ koy tere. Waaw, xam nga fase moom dañuy wax ne abxatul xalaali indallahi attalaaq, Yàlla lim daganal lam ca gën a bañ mooy fase. Daganal na ko waaye nag bëggut ko, bu sañoon du am, no bëggut muy am. De bu mënta ñàkk rek mën naa am, waaye nag nit ki buy fase dañu bëgg mu fase fasem sunna. Fasem sunna mooy booy fase nga fase benn yoon te fase ko ci laab moom jigéen ga, te laab googee jote woo ca ak moom. Waaw, booy fase benn yoon ngay fase, ne ko fase naa la benn yoon, waaye it nga fase ko ci ak laab, mooy doo bàyyi ba mu gis reegal loolay deme noonu, waaye danga koy fase ci laab, te laab googee it nga bañ cee jote ak moom, maanaam jote woo ca ak moom. Fase noonu lañuy fase, waaye tegalee fase wala di giñ ci fase yooyu moom nee na bokk na ci li nga xam dañ koy tere. Li xabari nax yi ngir xabaaru tere ga anil yamin wala si giñ bi tiqi ci goreel wa talaax ak fase tabini ci béral ga, ndax nee na loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko tere ñuy giñ ci lu mel ne goreel jaam ba jaam daan am, wala ngay giñ ci fase. Nee na loolu dafa bokk ci li nga xam ne dañ ko tere. Léegi nag tere googee la ñuy wuute ndax tere ak araamal la wala tere ga dañ ko tere ni tere sib rek. Wa man i'taada koo xam ne baaxoona biha ci moom ala tartibi ci toftale fa innahu naka moom yekkoon dana nekk daa taadibi di borom yar. Nee na koo xam ne nag daf koo baaxoo moom nga xam ne fase daal mbiram la. Waaw, ñaari fan yu ne mu takk, ñetti fan yu ne mu fase, moom daal ab fasekat la, ab takkkat la, ab fasekat la. Man nga ne sax fasekat boo gis ab takkkat la, ndax koo fase ñetti yoon moom mënatoo ko takk. Neen kon koo xam daf koo baaxoo rek moom def ko yoon moom, nee na kooku warees na ko woo ca yoon yar ko. Waaw, moo xam nañ koy yare nag moom, duñ dañ koy wax mu dégg, wala ñu xupp ko, wala ñu ragalloo ko, wala ñu gëdd ko, wala ñu duma ko, wala daal warees na koo yar. Ndax is ngir lay sa yaxlifu du giñ bi ka talaax ci ku mel ci lu mel ni ki fase wala taxe ak goreel aadatan def ko muy aada rek si wal fusaaxi ndare saay saay sax. Waaw, ndax nee na giñ ci fase moom wala giñ ci goreel ba pare def ko yoon nag baaxoo ko moom, nee na loolu saay saay si rek ñoo koy def. Waaw, saay saay si rek ñoo koy def. Kon loolu war na koy moytandiku moom mu kàllaf. Bépp mu kàllaf mu ko def it kon dañu jàpp ne ab kàccoor nga, ab saay saay nga. Ab saay saay nag moom day laaj ñu yar ko. Wa xifduhu aku watoom basaruhu ab gisam min alxaraami ci lu xaraam laa yanzuran bu mu xool maa loo xam ne lam yejus dëgganut ay yanzurahu mu xool ko. Nee na bokk na ci li nga xam dañ koy tere mu kàllaf di xool loo xam ne dafa araam. Waaw, di xool loo xam ne dëgganut ci moom mu xool ko. Nee na bokk na ci loolu bokk na ci li nga xam ne dañ koy tere mu kàllaf. Ka nazarin mi nekk ab xool bi nazratin ci ab xoolin li muslimin ñeel ab jullit tuusihi boobu dana ko lor. Laa li faasixin waxuma ñeel ab kàccoor aw mujrimin wala ab tooñkat. Bal li fi nekk waajibun aji war la alay ci moom fii maa ca la nga xam ne suri'a yoonaleef na ko hijraanuhu ak tongom nasihatan ngirug laa biral yarjaa ngir mu dellu. Nee na bokk na ci xool yooyu nga xam ne dañ koy tere te muy xool lu xaram, muy maanaa muy xool goo xam ne dañ ko araamal, mooy di xool ab jullit xool boo xam ne mën na koo gêner, mën na koo lor. Waaw, nee na loolu dañ koy tere. Waaw, ndax nit mën nga koy xool xool boo xam ne day jàpp ne yow mi ëmbaloo ko jàmm, day jàpp ne yow mi daa am loo ko naral wala yu demee noonu. Kon façon xool yu demee noonu moom dafay bokk ci xool yi nga xam ne sharia daf koy tere. Lu dul ne nag kookee ngay xool ab jullit la, waaye nag dafa nekkub kàccoor wala muy nekkub tooñkat, kooku moom nee na bu boobaa waxuma la xool ko, waaye jëflanteeg moom loo xam ne dana tax sax mu bàyyi kàccooram googee wala tooñam googee, bu boobaa kon day daal di war. Waaw, Kon foofu it lam lay teraloo, lam lay bañloo mooy lam la doon bañloo, lam lay dawloo mooy lam la doon dawloo fee ca gannaaw rek, nga jël lépp rek généraliser ko. Déedéet, bu dee ab kàccoor wala ab tooñkat, mën na nekkub jullit ba pare nekkub kàccoor wala mu nekk tooñkat. Nee na kooku moom bu boobaa jëflanteeg moom loo xam ne dana tax mu bàyyi kàccoor googee wala dana tax mu bàyyi tooñ googee, loolee ngay jëflanteeg moom bu boobaa kon day nekk lu war loo xam ne war nga laa jëflanteeg moom ca loona. Waaw, doo yemati ci xool ko ab xool bu ñaaw wala yu demee noonu, waaye day jaadu nga jëflanteeg moom ba mu bàyyi loolee. Kon dañuy taxaw foofu. Tey moom dañoo desee jag, moo tax di ñaan sunu borom subhanahu wa taala defal ñu dégg ak topp, defal ñu tawfiq ak taysir. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ngi lay ñaan nga abonné. Nii rek nga koy defee, mooy noonu ngay seen noonu.